Alxemisi transport ak Pape Seck.
Jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen rubrique transport bi ñu leen di defal alxames bu nekk fii ci UCAB FM 103.5. Ki leen koy defal di seen mbokk Pape Seck, code de la route Sëñ Fallou, président Fadilou prévention routière du Sénégal, yoonu jàmm. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziara, di leen balu àq, di leen ko baal, di ñaan itam sama kàddu fekk leen ci jàmm yéen ñëpp. Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général du Mouride, fan wu gudd lool ak wér. Noonu itam lañ koy ñaanale Serigne Sidi Mbacké, xalifa Cheikh Abdoul Ahad, ak mboolem kilifa diine yépp, taalibe yépp ak suñu mbokki donga yépp. Di leen ñaanal itam sunu borom jàppandal leen ngërëmal seen wajur yu baax ya ak seen maam Serigne Touba Cheikh Al Khadim, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Mbokk yi, seen rubrique transport tey dañ koy jëmale rek ci autoroute Ila Touba ak accident yu bari yi nga xam ne moo ci xew, te li koy sabab di yeex a baliser oto yi nga xam ne ñooy paan ci kaw autoroute bi ak ñàkk am balisage bu baax. Kon dañuy njëkk a leeral mbokk yi lan mooy balisage. Balisage nag, bu ngeen ko déggee, mooy def ay màndarga yoo xam ne dina tax képp ku jaar ci autoroute bi mu mën a xam ne leekat oto bu paan la. Njëkke ko ci taal li nga xam ne mooy feu de détresse am, ñu di ko wax signal danger, ak teg li nga xam ne mooy triangle présignalisation, ñu di ko wax triangle rouge. Kon ni nga xam ne moom la ñu war a nekk ci autoroute boo paanee, ci la ñuy ñëw ak yéen. Li ci njëkk nag, autoroute boo ci jaaree boo paanee, da ngay taxaw ci xàll wi nga xam ne moo féete ndejoor, ndax autoroute bi ñetti xàll la. Ñaari xàll yi pour circulation bu continue la. Xàll wi nga xam ne moo féete ndejoor, xàll la woo xam ne dañ koo jagleel oto yu paan yi. Kon boo paanee, dan na la droiteel ci xàll woowu, taal sa signal danger. Boo amee gilet nga sol ko, rawatina bu dee guddi nga sol ko, wàcc ak sa ñaari triangle rouge wala sa benn triangle rouge, ndax sens unique la. Bu ko defee nga dox ay jéego yu takku ci ginnaaw oto bi, mën naa nekk sax ba 100 mètres, ndax li oto yi daw dafa bari. Nga teg benn triangle rouge ngir oto yi teel koo gis. Boo jugee ci loolu itam, ci saase wooteel ci numéro bi nga xam ne boo ci wootee di nga jot waa autoroute bi. Bu ko defee itam xamal leen ne man kat damaa yor oto mu paan, maa ngi bërëb sàngam. Bu ko defee ñoom ca saase nag la leen war mooy ñu ñëw indi seen ay cône de signalisation. Cône de signalisation mooy loolu ngeen di gis ñu koy teg, mu am ay rëdd yu xong ak yu weex, daal di koy wërale oto bi ba mu daj ngir ñii ñëw man koo moytu. Ñu seetlu nag ne autoroute Ila Touba balisage bi dafa des, ndax li tax dafa des mooy lu toll ni camion bu paanee ci autoroute, balisage bi war naa ëpp teg ay cône de signalisation. Waaye gis na ne ay cône de signalisation rek la ñuy baliser oto yépp, mooy oto bu ndaw ak oto bu mag. Beneen bi ki topp itam, dañuy yeex a baliser li nga xam ne mooy camion yu paan yi. Xamuñu nag ñiy paan ci kaw autoroute bi, ñoom ñoo dul woote wala ñoo yeex a woote wala ñoo dul xam numéro bi ñuy woote, wala service yi nga xam ne ñoo yor loolu ñooy négliger ba nga xam ne baliser oto yi paan yi dafay yeex. Balisage bi itam gis ngeen ne baaxul. Kon nag ñi ngi ñaan suñu mbokk yi nga xam ne ñoo jaar ci autoroute bi yépp, ñu xam ne autoroute niñ ciy nekk ak ni lekk nekk ci route à double sens bokkul. Boo paanee, gaawal taal sa feu de détresse, droite, teg sa signal, sa triangle rouge te woote. Ñu ñaan itam képp koo xam ne yaa ngi jaar ci autoroute bi itam, rawatina guddi, ngeen di daw ndànk, ndax autoroute bi sécurité bi nga xam ne moo ci war a am mu méngoog autoroute amul ci autoroute Ila Touba. Na ngeen ci bàyyi xel. Ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp, di leen wax ba beneen alxames ñu ak yéen ci seen beneen rubrique transport. Jërë ngeen jëf.
Alxemisi transport ak Pape Seck.